Gis nga ma ni ma doon dégager. Xoolal, xoolal chaîne bi ni muy demee. Xoolal, man lii laa gëm.
Chéri Mbay Mbuub, sama jarbaat la. Chéri Mbay Mbuub, Mbay Mbuub kii moo doyloo Sëriñ Babacar. Taala aan la ñuy woowee sa nijaay Bintu Faal. Chéri Mbay Mbuub, jigéen bu soo ba ma dégloo tey laa lay woyal Bintu Faal. Chéri Mbay Mbuub, waaye kenn du Aminata Taal sama ndey jee kii moo soo ko tudd jaay leen samba ki samba maga watalo Aminata, président Aminata Tall lay way. Kii mooy yaayu doxandeem yi, yaayu Mohamed su jóg su jóg góoru jaaraango su jóg su jóg billaay bañi jóob wooy bañi jóob góoru Aminata bañi jóob wooy su jóob billaay su jóob. Wat naa ni li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal. Sëriñ Babacar
Kuy taalibe Seex rek tàcc sa loxo waay loxo yi.
borom bu ne kaare bi kenn du Sëriñ Babacar Si Maalik. Alassane Wade, Alassane Wade sa sëriñ bi nee na woon billahi wallahi taala man mbay bu waru su woon sama baay ku ma woo ci photo ma wuyu la.
Dëgg la du Njaay. Safiyatu aram ma ko aram ma ko soxna Njaay. Bala Njaay biram xoja
Ndey mare ba jaan saa mu ay sa njaay gan bii nga core njaay sama ministre d'état bi lay woo Alaaji Amadou Ba Jaan la ñuy wooye baayam Sëriñ Babacar Habib Mbengue kii moo bëgg Sëriñ Babacar Si Maalik. Adama Faye Adama góoru Marème Faye say yaa déglu leen ma tey laa leen di woyal seen góor gi.
Wa góor la minar.
Ndey Giraasi Bamba lay lay faal ilala ilala yaaram faal faal góor gi Njaay lay laaxa jébalo wóor lay laaxa jaarama lamba Cheikh Faal kii di Sëriñ Tuuba Mbakke borom nit ëllëg bilaay sababu leen soxna maam ni Jaara bu sa Ibnu Jóob. Kii moonu may lu tax mu samp daara Mbakke mam les cuun murit déglu leen ma tey lay wuy daam. Ajaa ngi laan yaay delloo ti way maam Cheikh Ibrahima Fall mi taal daara Mbakke sama jigéen ngoog.
Mbooloo mi dafa am rek lu may wax. Damay gërëm sama turandoo bi, sama doom bi, gërëm sama waa kër yi. Yaay jërëjëf waay. Waaw waaw. Ma ñëw Adja Ndieng, waxal ma sama doom jooju Farba sa jëkkër. Boo gisee ñëpp taxaw dina taxaw, du ma la taxaw, ndax Farba dama ko daan fekk Paris mooy teral. Fi ma toog du ma foon jógi, ndax xam naa ni nit ku baax la. Jërë ngeen jëf. Waaw, man nag du Njaay dama xamul lu ma koy def, ndax fii ma taxaw sama rakk ji topp ci man fii la daan liggéeyee, tey la ñetti fanam, may taawam moo topp ci man. Jërëjëf. Yàlla moom ko te liggéey na fii 32, Yàlla moom ko tey di saraxu ñetti fanam, waaye kii moom ma jaral taxaw fii. Ak it xanaa xamoon naa loolu, yow sa jëkkër maag moom la yàgg nañu. Te itam Macky Sall, man su ma défilé ak Senghor, défilé ak Abdou Diouf, défilé ak Ablaye Wade, ma war a défilé ak Macky Sall, mu tombeeg sama dëju rakk. Ma ni su ma ko defulee bu ëllëgee day am lu ma nuru, moo tax ma bàyyi dëj ba ñëw défilé ak Macky Sall. Te incha Allah tant que maa ngi yëngu, fu ma soxlaa ma wuyu.
Papa, Yàlla na ngay maam. Sunu papa ji, Yàlla na gudd fan. Wax leen amin daal, ni amin daal. Ni papa, Yàlla nga gudd fan. Ni teral nga mag ñi, teral nga xale yi. Sunu papa, Yàlla nga fekkee déwén. Talla Bakar Kodou Njaay, Yàlla na ngay maam. Bayu Biram Njaay, Yàlla na ngay maam. Ni papa, Yàlla nga gudd fan.
Image yi, xoolal ni mu demee rek.
Waaw.
Xoolal, xoolal fii, xoolal ni may dégager.
Commentaire ci tuuti, commentaire.
Xoolal, très important. Te lii ci suñu culture la bokk. Xoolal xiinu Baay Faal yi. Xoolal fii may jouer ak sama turando Doudou Ndiaye Rose. Muy démonstré. Lii dama ko daan def ak moom stade Van Play.
Kon lii mën nañ wax ni histoire la lii.
Lii histoire la, dama ko yàgg a def ak moom tour du monde. Man mii maa ko daan way. Ñu bëri nag gëmuñu woon ni Doudou Ndiaye Mbengue day tëgg sabar. Man dama nàmp tëgg sabar. Suma bàyyi baj géwél la, baayam baj géwél la. Sama maam yi ko faal yi nu ëlbati ko tuddee ma Doudou Ndiaye Coumba Rose, may ànd ak moom fépp ci àdduna.
Moo tax bi ma génnee Sorano, xoolal nit ñi ni ñuy def. Nga nit ñi ñu doon yuuxu.
Ndeysaan, sunu baay ju baax ji, ndeysaan, Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, ndeysaan.
Mais xoolal sama tenue, c'est ça. Xool ko, Yàlla na fi yàgg te wér.
Xool ko ndeysaan nu mu taxawee ci kaw scène bi, lii lépp ci ay contentement.
Xam nga ni kii billaahi ak njabootam yëpp. Ah, xoolal vraiment macha allah, xoolal sama grand frère bi Mor Kumba.
Waa ndeysaan, njabootam ñëpp taxaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Xool ko, xool ko ni muy ñëwee ak yéene. Xoolal sama nijaay bu jabaay, moom mu nga jógee ba France uniquement pour ñëw ci anniversaire bi. Xool ko, moom mooy kay di tulli, mook sama yaay noo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Xoolal ñeneen ñi ci des ñëpp, ñii samay rakk lañu, ñii samay jarbaat lañu, ñii samay doom lañu. Donc lii sant Yàlla la, sant Yàlla la. Sidaat, lii mooy culture. Lii laa bëggoon nit ñi gis ko, te kenn moo ko wane war a wane muy TFM ak 5 sur 5. Sidaat, lii dafa am solo.
Jërëjëf.
Waaw, dafa am solo lii, c'est très important nit ñi xam kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue.
Waay.
Doudou Ndiaye Mbengue du waykat rek yem ci. Gis nga leen bu baax.
5 sur 5 mooy leeral lépp.
Mais leer na ba pare. Ku nekk di nga xam fan nga mënee.
Ndeysaan. Alors 5 sur 5 sur la TFM le 5 avril moo waral lii lépp. Doudou Ndiaye Mbengue, nu gis Doudou Ndiaye Coumba Rose, gis ndeysaan personnalité yi bëri biir Sorano.
Maanaam ñi toog fi dañu bari ci ay cadre. Xam nga nit lii rek la am. Yi nga man Sidaat, dinaa gën a liggéeyaat. Mais Sidaat, lii ku mu doyul dara dootu la doy. Xoolal personnalité yi toog. Lii war na tax nit liggéey ba dee. Parce que lii daf ma gën a jox courage que ni li may def intéressé na leen. Gis nga ko, donc damay sant Yàlla daal. Boo limee rek da ngay juum.
Mun naa ni guddi gi Doudou Ndiaye Mbengue caaye nga ci, jamput nga ci, grand buubu nga ci, ndax guddi goo xamante ni ni nga koy tuddee le président de la République du Sénégal, muy le président de tous les Sénégalais, monsieur Macky Sall, ak soxnaam madame Marième Faye Sall, la première dame, tuddee ko tamit ki nga xamante ni mooy madame le premier ministre Mimi Touré, tuddee ko maanaam ki nga xamante ni mooy le président de l'Assemblée nationale, monsieur Moustapha Niass, ak la quatrième personnalité de l'État.
Soxnaam Seydou Gueye aussi, Seydou Gueye aussi yónnee na forte délégation.
Waa oui, madame Aminata Tall tamit, ah Mariama Sarr, vraiment y avait daal énormément de personnalités yi fa nekkoon quoi, macha allah.
Seydou Gueye, madame ñoo kooku moom, Mariama Sarr ko yoo ñooñu ñoom, macha allah, macha allah.
5 avril moo waral guddi gi yëpp, moo waral waxtaan wi, waaye tamit dañuy résumé ngir wan leen li fa dëgg Yàlla li nga xamante ni amoon na foofu ca Théâtre national Daniel Sorano. Doudou Ndiaye Mbengue, fu mu toll nii gis nga événement bi jeex na, gis nga li nga xamante ni am na biir Théâtre national Daniel Sorano, gis nga askan wi nu ñu ñëwee répondre si la, gis nga personnalité yi nu ñu ñëwee répondre si la, waaye tamit Doudou Ndiaye Mbengue, gis neen xaalis bi bëri na trop. Ñaata million la xaalis?
Waaw.
Enveloppe yi bëri na.
Sidaat, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di gërëm aussi ki nga xam ne mooy directeur marché au poisson, ñu ko Pape Babacar Diop. Antoine la yónni, Antoine ànd ak suma xarit, suma mag muy Thierno Mbengue. Waaw, marché au poisson ak ki nga xamee ni mooy Diouf Sarr ak soxnaam ak ñi mu àndal ñépp, surtout Pascal. Pascal na xam ni bët day fattu, mais du manque de respect, parce que moom xam na ni man am na fu ma ko teg, man Doudou Ndiaye Mbengue, ndax moom li ëpp ci anniversaire bi lépp muy ay banderole ak alalam daf ci dem ci man. Presque 15 banderole Pascal def na ko. Chaque jour Pascal da daan ñëw rek.
Te way leen ko.
Non, moom ñëwuloo sax pour nu way ko, mais dafa bëggoon nu tuddoon délégation bi nga xam ne moom la Diouf Sarr directeur kuddu far sama manager bi nga xam ne moom mooy taal, moo waroon a ñëw présenté ñi nga xam ne ñëw nañu, parce que loolu mooy rôle am, mu ñëw dem toog ca kaw.
Te tudd leen ko. Loolu moom.
Loolu nit du ko def. Maa ngi koy gërëm nag moom taal, sonn na ci. Ñoom Alsane Diop, ñoom Pambay, ñoom Ngalgumar, ñoom Matourin Mbaye, ñoom Papa Demba. Vraiment aussi ak sama grand frère yi nga xam maa ngi ñoom a bokk ndey ak baay, muy Abibou Diagne, Mor Kumba, ki nga xam ne mooy As Baba sama rak, malgré nekku fi, mais toujours mi ngi may woo téléphone. Du Njaay foo toll, du Njaay nangam, du Njaay naka lii, du Njaay naka laa. Bëggoon rek événement bi am réussite. Donc may gërëm ki nga xam ne aussi mooy directeur LONASE, maa ngi koy gërëm, DG LONASE maa ngi koy gërëm, di gërëm aussi Pape Babacar Mbaye mi nga xam ne ni mooy ki nga xam ne ni moom moo ma jagleel directeur.
Pape Babacar Mbaye, maa ngi lay nuyu. Waa LONASE jàppale nan ma bu baax a baax. Avant bés bi et après bés bi, ñoom it dañ ma cee jàppale. Ndax événement dafa metti. 3 mois nga koy rouler, di fay chaque jour répétition, di joxe transport, di joxe añ, di joxe reer, ay sandwich, ay shawarma, dafa metti. Boo amul ku la appuyer dëgg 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 dëgg, doo dem. Donc damay gërëm Yàlla bu baax, di ko sant moom sunu borom mi nga xamee ni moo ma may kattan ba boole mag nit ñu baax ñi nga xamee ni dañu ñëw jàppale ma. Donc maa ngi gërëm waa HLM 5, maa ngi gërëm waa Gueule Tapée, maa ngi gërëm waa Pikine, maa ngi gërëm waa Gannaaw Raay, sama doom, sama nijaay Boubacar Ndiaye ak jabaram Salali Seck, Ndey Jong, ñoom Fama Ndiaye, bàyyiwuma kenn, ñoom Tike Ndiaye, bàyyiwuma Rong Roqe Jabaay, ñoom Mama Njeng mu ndaw, bàyyiwuma kenn. Suma famille ñépp, ku ma tuddul xamal ni xel mooy fattu. Mais Sidaat, boo xoolee sama famille, entourage bii nu am ci man, lii muy yéene, xoolal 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 Grand Mort ni muy demee. Xool ko, xoolal Habib, la même chose. Ah, xoolal Fando yi, suma taawu yaay bi day togg, kër ga day fees dell. Xoolal Fass Seck ak Jabba. Donc vraiment ñoom Fathiam, ñoom Marifal, suma sëri, ñoom Mati, fàttewuma kenn daal. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp. Ah, Ablaye Dieng Thiat, sama rakk ji nga xamee ne moom mooy Ablaye Dieng Thiat, maa ngi koy gërëm aussi, di gërëm Lamine Naar, doomu Ndey Mari Ndiaye Gawlo, di gërëm samay musicien waa Rijal, ku ci mel ni Jules soliste bi, maa ngi koy gërëm, di gërëm Mor Ngom, di gërëm Cheikh Diakhaté, di gërëm ki nga xam ne ni mooy sama batteur di Ousmane, di gërëm aussi suma claviste bi, nu ko wax Mamour Kassé, di gërëm ñëpp daal, di gërëm Daam Tama, sama borom tama ji, gis nga ko li muy daj moom.
Mooy groupe Rijal.
Mooy groupe Rijal. Parce que aussi groupe Rijal, bu nu waxee dëgg rek, bu dul woon ñoom nii du ma dem. Donc am na ci ñoo xamee ne maa ngi ñoom, ça fait 12 ans nu ni ngi nekk. Ñu ci mel ni ñoom Daam ak ñoom Mor Ngom, ñooñu ça fait 12 ans maa ngi ñoom mooy nekk. Xoolal Jules, defe ni ma man ba ma fayul dara sax, man nga way rek ma joué la, ça m'a fait plaisir. Donc loolu dafa rëy ci man. Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Sidaat aussi di la ñaanal Yàlla, di gërëm samay soxna gi nga sama kër ni muy feesee. Ku ci mel ni Fadiob, suma awa, maa ngi koy gërëm. Di gërëm njabootam gépp, bàyyiwuma kenn, bëgguma lim samay doom. Mais bu ma tuddee Ousmane Mbeng, tudd naa Serigne Fallou, tudd naa Xaadim, ba ci Mouhamed mu ndaw ak Serigne Chien bu bàyyiwuma kenn sama doom. Di gërëm sama doom yu jigéen yi, xaar mbeng, xaar mbeng mooy taaw, Xadiloo, vraiment ñoom ndongoloo, surtout sama chauffeur. Sama doom la, sama xarit la. Gis nga ko li muy daj ci man, muy xale bu baax. Di gërëm jabaram, di gërëm jabaru papa, di gërëm Papa Balla aussi sama doom, di gërëm jabaram, di gërëm gorom yi, vraiment di gërëm famille Xadiloo ñi nga xam ne ni ak jëkkëram, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm suma jabar aussi Ndey Mbaw, dafay wasin bu bees, yaayu président.
Yaay président Macky Sall.
Moo tax ñëwul ci bés bi, mais moom xam nga événement rek la.
Yaay président.
Yaayu président. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, doomam ji Yàlla na dund te am ndey ak baay.
Amiin.
Yàlla na barkeel moom ak ay magam yu mu fekk.
Mais yaay président, bébé bi dañuy ñaan xaa mu nekk président comme turandoom wala.
Waaw, Yàlla mën na lu ne.
Yow lan nga bëgg ci président bu ndaw?
Waaw, président bu ndaw daal.
Mu nekk waykat wala.
Waaw, lu mu doon rek na doon luy jariñu rek. Ndax man mii di bàyyi mu woykat laata maa ngi jariñ di jariñee ci kàttanu Yàlla. Bu ko Yàlla defee président it, ma xam ne loolu la Yàlla tudd, waaye bu ma sañoon, moom mu dëbb nu bàyyam. Waaw, ndax man xam naa ni, gëm naa ni fi ma jaar, bu fa jaaree rek, Yàlla mën na ko dimbali, ndax ndeyam ku baax.
Comme Mbacke bu ndaw daal, bu toppee ay tànku baayam, day toog di wayal askan wi.
Waaw, bu woyalul askan wi it, mu jël jikko turandoom rek, jàng, nekk intellectuel, nekk cadre, nekk personnalité, ba ko Yàlla di ko def muy nekk président de la République bu gawloo.
Sama laaj bu mujj bu ma lay laaj moo di dañu gis nga signé maanaam contrat biir Prince Art, Ngone Ndour, Ibrahima Ndour, loolu lan nga ci wax?
Waaw, xam nga Sidaat, foofu laay mujj ko, foofu mooy daj dëpp gi. Ñoom surtout Ngone ak Ibrahima Ndour, lépp ñoom la. Xam nga sama xel li ko gën a dalal mooy Prince Art. Yàlla dafa def daan naa def anniversaire, yàgg naa way, mais bu ma demee tey ba signé ak ñii ñoom contrat, C'est parce que am na lu ma gis ci ñoom. Am na foo xamee ni Doudou Ndiaye Mbengue pour mu yegg fa ci kàttanu Yàlla, il faut que ma liggéey ak ñu mel nii. Xam naa sama capacité.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali na ma, ñoom xam nañu sama capacité. Yi nga ngoone oyofam sax bi ma ñëwee naan ko léegi dama bëgg daal nu liggéey, def ni ma yow ñun noo la soxla woon. Bu ko neexoon mi ni ma du Njaay nangam ak nangam, mais daf ni du Njaay mi ni ma ñun du ñu ànd ak ku mënul dara, du ñu ànd ak ku xamul dara, du ñu ànd ak ku nu amul yaakaar ci moom. Te yow àdduna dafa am ci yow yaakaar. Ma ko koy delloo moom Ndour. Nit ku baax la, mook Ibou Ndour, Njaga Ndour, di gërëm famille Ndoureen yépp ba ci ndey seeni bu Ndour, ku ne xam ne ni suma xarit la. Baal ma àq nag ndax waroon naa la andil sa carte invitation, ndax yow yaay suma jigéen ci famille bi. Mais xam nga rek ku boot xaj bukki, ku boot bukki xaj baw la. Te ku ne xam ne ni Doudou Ndiaye Mbengue lu bari moo koy doxal boppam. Alassane Diop sonn na ci design CD yi, ci poster yi. Ki nga xam ne ni moom moo nu defal poster yi aussi, monsieur Diop, maa ngi lay gërëm di la sant. Affaire bi ñi ci jàpp dafa bari. Di ñaanal Yàlla suma yaay, di wax maa waa Prince Art, ah seen artiste daal mi ngi nii, loo leen ko wax mu def, loo leen ko tere mu bàyyi. Nit ñi nag ñi ngi xaar sortie CD bi bu bees bi ak live bi. Loolu nag.
Kon ñaari album lay nekk.
Ñaari album lay nekk. Parce que Ngoone bi ñu waxtaanee ak Ibou, dañu waroon génne album bi la premier bi passé. Yàlla mi durutu bi ñu waxtaanee seen biir ñu ni album bi dañuy bàyyi ba après anniversaire bi. Ñu génnee ko ci kàttanu Yàlla ak live bi.
Incha allah.
Di gërëm ki nga xam ne aussi mooy Koddu Njaay ak jëkkëram. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Monsieur Kabou mënu ma la fay, Koddu Njaay mënu ma la fay, ñoom Ngalgumar waa HLM mënu ma leen fay. Sama jarbaat yépp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla Prince Art. Yaakaar bi nu am ci man, Yàlla bu ko Yàlla tas, Yàlla na ko Yàlla mottali ba ñoom fii nu nekk tey maak ñoom bu déwénee nu dépassé ko ba ñëpp a xam ni kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue.
Émission 5 sur 5 doon la topp ba tey, loo ci wax?
Émission bi 5 sur 5 daal ci daat ki ñàkk cee bokk sax wóorul. Non, billahi wallahi, parce que fi ma dem yépp nu wane ko nii, génne ko nii, ba ma juddoo ci sama at, ba ma juddoo ba tey di way ba tey, lii mësuma ko am ci sama carrière musicale. Te maa ngi def 37 ans de musique ren. Donc 5 sur 5 mënu ma leen fay. Sama benn jigéen boo xamee ni Awa Cheikh Mbeng daf ma woo Espagne, moom mooy premier njëkki suma jabar. Min ma Doudou Ndiaye, man xaw ma la Sidaat daf ma neex.
Ndeysaan.
Émission boobu muy def, man ko ban émission? Min ma 5 sur 5. Far Yàlla def nu ñëw di ko tourner ma ak yow.
Ndeysaan.
Donc man maay deuxième personne bi nga xamee ne moo tourné 5 sur 5.
Waay.
Artistes yi, boo leen bëggee xam, boo leen bëggee nit ñi xam leen, boo leen bëggee découvrir àdduna xam leen, ñëw leen 5 sur 5 ak Sidaat Thioune moo ko yor de. Barke Sëriñ Bamba yaa ko yor.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy di gërëm président de la République. Aussi di ko ñaanal Yàlla. Yàlla guddal fanam. Moom ak soxnaam. Yàlla may leen yéene bi nu am ci Sénégal. Yàlla dafa leen lu kawe seen jot. Yàlla daqal nu seytaane ak musiba ak balaa. Ndax doomu aadama dafa doy waar. Te man ku ne xam na ni gëmuma kenn gannaaw Yàlla lu dul président Macky Sall ak soxnaam. Ñi may dimbali ñëpp ñu ci bari Macky Sall la tax nu may dimbali. Ndax c'est de Yàlla, ndax gëm gi ma ko gëm, ànd bi ma ànd ak moom avant lii, dama gëmoon ni man kii ma àndal nit la, gor la, nit la koo xamee ni lu ma séq ak moom bu ëllëgee du ma ci am gàcce. Te aw ma gàcce. C'est vrai ñëwul, mais jot bi la, amul problème. Mariam Faye aussi ñëwul, jot bi la, mais ñi ñëw ñëpp ñoom la ñu ñëwal. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm aussi directeur.
Mais loxo président ñëw na ak Marème.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, sant Yàlla. Sant Yàlla, di gërëm aussi directeur Sorano
Massamba Gueye.
Massamba maa ngi koy gërëm. Dama ñëw mi ne ma Doudou Ndiaye, man ko naam, mi ne ma moog ministère de la culture. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama jigéen Jayna Ba bu Duuta Sekk.
Tata Madeleine aussi ni ngi koy nuyu bu Sorano.
Madeleine maa ngi koy gërëm, di ko sant, di gërëm personnel Sorano gi yëpp. Massamba nag moom li ma defal dafa rëy. Jox ma Sorano, jàppale ma, dimbali ma. Vraiment yëkkati alalam sax di ko def ci sama déplacement.
Ndeysaan.
Donc maa ngi lay gërëm Massamba. Di gërëm aussi directeur BSDA, Mounirou Sy. Jàpp na ci bu baax, honogramme yépp moo ko def.
Ndeysaan.
Ba pare boole ci yónnee forte délégation. Nu ñëw Sorano fekk si ma fa. Donc di ñëw répétition, di xool répétition yi ni muy tëddeeg ni muy kii, parce que moom dafa gëm aar. Donc maa ngi gërëm ñépp daal, bàyyiwuma kenn. Ku ma bàyyi, ku ma fàtte, nag ma baal. Gërëm naa suma famille yépp, gërëm naa ñépp, waa HLM 5, bàyyiwuma kenn, waa Gueule Tapée gi ma juddoo, di la gërëm Sidaat, vraiment di gërëm sa cameraman bi.
Ki mooy Ibou Cissé.
Ibou Cissé suma rakk.
Ak Aba tamit jàpp na ci vraiment.
Aba au début ñu nag moom noo nekkoon. Vraiment nuy xale yoo xamee nii.
Yu xarañ.
Waaw, mënoon nga ma bàyyi ak ñoom quoi, nu am neneen nu doxalee, parce que man neexuma traite. Di gërëm ñi nga xamee ni ñooy Jooma Sow. Lii ma sol moo ma ko ñawal. Moo ma ko jox.
Ah, Jooma de fu mu génn baax na.
Def. Mais nag Sidaat, nga lu rafet li nga gis ma sol ko fa. Sidaat, maa ngi lay ñaan ngir jëmi Sëriñ Bamba, lii bu ko kenn dagg, da ngeen ko génnee. Madame Bala maam Aïcha Fall dafa baax ci man.
Ndeysaan.
Eben Prestige. Muy nit koo xamee ni lu du Njaay Mbeng sol ëpp na 4 ans. Lépp moo koy ñaw.
Moo la sañseel.
Moo ma sañseel bi sama jabar wasine sax, moo sañseel sama jabar.
Ndeysaan.
Ba pare clinique ba kenn jiituwu ko fa. Maam Aïcha Fall, maa ngi lay ñaanal yow ak xale yi nga nekkal, ñoom Adja ñépp, yal na Yàlla wéral sa cër, guddal sa fan, bàyyi la ak sa jëkkër Alaaji Cheikh Ba. Maa ngi lay nuyu di la ziar, ndax jëkkëram bu ko neexoon maam Aïcha du def ak man loolu. Malgré fekk ko fi moom maam Aïcha, mais dafa yónnee forte délégation nu ñëw Sorano fekk si ma fa.
Laaj ma ko ma sañseel man.
Mais ku la sañseel, Sidaat?
Ki ma sañseel mooy Baye Paate Mbay.
Yée, Baye Paate sañseel na la.
Gis nga Baye Paate Mbay, li ma sol Sorano ba ni ma toogee fii sax, Baye Paate Mbay moo ma sañseel. Te gis nga Baye Paate Mbay mii, kuy dagg ku ne moo la dàq dagg. Moom c'est un grand daggalogue au Sénégal, Baye Paate Mbay way. Te Baye Paate Mbay dama bëgg nag ñëpp seeti ko, dem leen seeti ko.
Mais moo dàq dagg.
Mi ngi nekk cité Damel si la nekk. Ma jox leen numéro am, c'est le 77 218 83 77. Je répète, 77 218 83 77. L'émission tire à sa fin. 5 sur 5 neen àndaloon ak Doudou Ndiaye Mbengue. Boobu ba tey ni ngi ànd ak moom, di gërëm bépp mbokk téléspectateur bi nga xamante ni yaa ngi toog di seetaan, di nuyu waa bitim réew, di leen ziar. Comme mbokk yi, di leen wax à très bientôt incha Allah ci 5 sur 5, ci beneen numéro ak beneen artiste. Mbaye, 5 la gars yi wax de.
Waaw.
Su ma la joxee juróom, nga jox ma juróom, muy.
Muy 10.
Kon mbooloo mooy.
Mbooloo mooy doole. Maam Aïcha Fall, chéri Cheikh Ba, yaa moom loolu. Tuddee naa la bés bi, may naa la bés bi, kontaan naa ci yow. Yal na la Yàlla fay Sidaat ci daraja yonent bi. 5 sur 5 yal na nekk au top.
Amiin.
Yal na première ci émission yëpp. Te maa la mën a waatal ci sëñ Bamba, artistes yëpp dinañ daw si pour def 5 sur 5, ndax du Njaay Mbeng laal yokku la. Maa la waatal lii, barke Sëriñ Touba.
Kon mbokk yi, mi ngi leen di gërëm ba beneen yoon.
Ok.
Ñun li ñu si def rek moom mooy que ne dañ si jàpp, parce que quand même dafay liggéeyal na ak équipe bu am fulla, bu am professionnel. Donc ñun li ñu def moom mooy que dañu ñëw jàpp si liggéey bi, gën a jubbantiwaat, gën a dooleel, xam nga, gën a kii quoi, jàpp ci artistiquement aussi, pour que affaire bi gën a am, mu gën a crédible quoi. Donc c'est ce qu'on a fait. Donc voilà, et je pense que ne résultat bi mi ngi fii quoi. Fe Sorano, c'était jour boobu, c'était magnifique. Doudou Ndiaye, il a beaucoup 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 de talent et puis ça fait longtemps que ñun ñu bëggoon collaborer avec moom. C'est vrai que ne bi ñu nekkee woon Jololi, génnewal nañ ko album bu neexoon sax. Donc ñun boo xoolee sunu label bi, dañu xaw a manqué un peu ay artistes yoo xam ne dañuy yëngatu ci traditionnel. Donc loolu moom moo gën a waral que ñun ñu intéressé wu ci Doudou Ndiaye, parce que nit mu mën way la, macha Allah.
Gannaaw mbokk gi nu bokk ñun on dañuy jël nit ndax talent am et talent moom macha allah. Mais man li nga xam ne ni que moo ma ci gën a séduire, c'est la prestation artistique. Parce que comme je dis, booy def nekk ci gannaaw organisation, da ngay daw ba nga xam ne ni que ne doo am temps wu toog di seetaan spectacle bi, parce que yaa ngi bëgg nit yi ñëw ak ñiy seetaan ñëpp kontaan ci liggéey bi. Mais quand même dafa am benn moment boo xam ne ni que ne man dama toog, ma jël sama temps pour seetaan la prestation de Doudou Ndiaye. C'était magnifique. C'était pour man, c'était magnifique, c'était différent, c'était magnifique. Donc la chanson bu Kasaki boobu, c'était superbe. La chanson bi mu def, bi mu way ak hommage à kii waa à Serigne Mansour boobu moom, ça me tue. Nee naa ko sax moom mooy, c'est, je pense que c'est mooy morceau bu ma gën a neex ci kiiwam yi ak le truc de Doudou Ndiaye Rose, c'était magnifique. Donc waa Baye Fall yi, c'était magnifique. Donc c'était il y avait de la qualité quoi, il y avait de la qualité. Xam nga mooy que début ba fin nii ngay def quoi, parce que voilà, c'était magnifique.
Mais tableau bi moom, calcul moom, buñ ko masaan tudd rek ma nuru. Man daal li ma ëpp li ma daan def garde bu madame li génnee, may surveillant. Jërëjëf.
Léegi li ci tableau bi.
Ah, kii tata a tapé Toto. Toto a tapé a été puni. Amini a une patate à patate. Tuuti porte une jolie robe. Rama lave les bols et les tasses. Doy na.